Ci ay tànk rek wala ci day faral di am avantage.
Waaw Babacar, avantage bi am ak avantage bi du benn. Man mun naa ne Yàlla suñu borom dafa dogal awma lu ma tële si làmb, du mbot, du caxabal, du xattar bi, du dara. Lépp loo xamante ne mbër da koy def pour daan mbër rek, Yàlla suñu borom dogal na mën naa ko. Mor li muy bëree man neex na ma trop parce que dafa avancif, te man tamit damaa avancif. Kon ñaari attaquant yu daje la, te moom attaquant buy arrière la. Attaquant bu tiimee camp, bu dàqee défenseur bu arrière, fu ko neex lay làq bali. Làmb ji noonu la rek. Maa ko gën a nekk attaquant 100 000 yoon, dàq ko jëli, dàq ko jël si, dàq ko ñu jël si ma.
Leer nga wax, waaw waaw Ba Ndiaga, waaw waaw.
Waaw. Xool bi bii.
Allo allo.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa police, di rafetlu seen liggéey, di nuyu mbër mi nga xam ne mooy Diop 2, di ko ñaanal jàmm, di nuyu presse bi yëpp rek. Diop 2, dañu gis ne sa combat yi nga xam ne mooy petit combat ba grand combat, même forme ngay indi, ndax grand combat dañuy faral ba su demee grand combat commencé yokk poids, loolu moo tax boobu léegi nga téye li nga xam ne mooy si forme bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyuwaat tamit bu baax a baax a baax. Xam nga li Olof Njaay naan booy lem lekk ba sax si bu ko continuer màgg. Waaw, mais dama am staff, am ay entraîneur, di nuyu wàll sama coach Ibou spécial, maa ngi koy nuyu tamit, mention spéciale pour moom, parce que musculation bi jàpp na si trop, teg ma si ay code yu métti. Xam nga am naa staff, am naa ay coach, xam nga kon tey jii ñoom seen xam-xam lu mu leen jox moom la ñuy def ci man. Xëy na tamit làmb ji lim laaj ak Diop poids de forme bu mu war a indi moo tax rek ñu maintenir ko nii, comme que ñoom loolu lañ bëgg, te gis nañ ci liñ ci bëgg, muy lépp loo xamante ne làmb ji laaj na ko: vivacité, doole, endurance, xam nga lépp daal loo xamante ni làmb ji la koy laaj rek, Diop am na ko si làmb ji, parce que ñoom loolu lañ doon wut, am nañ ko.
Beneen question mooy dañuy gis ngeen def face to face fële ci arène nationale, sa adversaire ñëw am ci biir waa làmb ñu ne daf la ragal, bëri ku la ragal fa lan nga koy xaar?
Non, làmb ji moom mun naa ne ku takk ngeen du bëri rek doo ragal, muy man di sama morom. Xëy na nag tegtalam la wala lañ ko wax bul ñëw rek, loolu moom moom la engagé, mais ñu koy ñaanal jàmm daal. Bu la 22 lu mu mën a toog këram, le 22 dina ñëw bu soobee Yàlla, parce que nag ku lekk avance di nga bëre. Voilà, incha allah gëm naa dina bëri, te bu bëri see incha allah war dinañ ko lëng yóbbu ko bu neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar staff bi yëpp, di bëggee tamit commandant, di bëggee waa police, ndax gis nañ fi tey ñu les journalistes, les reporters, les caméramans, ñëpp ñëw si jàmm, liggéey si jàmm, te loolu c'est très important ndax mbër yëpp bàyyi xel. Diop, may ñëw ñi Diop yaay borom soow, dégg nga Mor Kankang nee na day bëtt soow mi naan lan nga am si loolu.
Du ma mën a yéegaat moo tax daa am lu ma téye nii. Kaay kaay mbës kaay.
Waaw, soo mi ñi ko bëggoon a naan bëri nañ, waaye seen yaakaar day tas. Bii tamit yaakaaram day tas de, yaakaaram day tas bu baax a baax a baax a baax a baax a baax si làmb ji bu sooba Yàlla, parce que nit nag moom booy bëre sa adversaire, lu nekk lu ko mën a déstabiliser rek da nga koy wax. Xëy na loolu la rek, mais am nañu fi jaaroon.
Waaw, tey ñu gis ko aussi mu jóge si Tapha Mbeur, ñu gis ko comme ni ko Baye Sall waxee léegi, mbër la moo xamante ne day attaqué si ay tànk la jëm la plupart, boo gisee bu duggee duggee nag yow ngay ñool ëpp ko rallonge. Tey lamb ji laaj na sëgg parce que boo dem si xeex da wax say arme, waaye nag lamb ji jëkkante la, loolu la gars yi wax. Bar bi sifflé, ki nga xamante ne mooy Mor Kankang maa ma ñëw si yow, boobaa lan ngay wax say supporters déjà, lan ngay di rassuré?
Man samay supporter dañ ma topp depuis mbapat, gis nañ ku jàpp samay tànk, gis nañ ku ma jàpp tànkam, mais bu ma la jël see daan la, boo ma jël see ma daan la. Loolu mooy làmb. Làmb kenn du laaj ko dóor, ku daan la ñu wax. Mor côté bu mu ñëwee bu le 22 décembre, côté bu mu ñëwee laa la wax de, bu sooba Yàlla yonent bi dina fekk lu dëgër këcc, te fu mu ñëwee daanu, maa la ko wax. Fu mu ñëwee incha allah rabbi dina daanu ba jaaxal ay mbokkam.
Jërëjëf Diop de, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Yëmbal yëpp.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax.
Dafa am lu bari ñu bari lu nit ñi remarqué wul ci wàllu làmb. Yaakaar naa ne bokk nga ci xale bi nga xamante ni ngay dugg si ci làmb ba tey sa carrière fi mu toll ci làmb, li nga def ci làmb amul kenn kuy takk ngemb bu ko mës a def. Muy nga bëre ba pat déggoo muñal, nga bëgg bëre arène déggoo muñal, mais sa combat bi du ñu gis ngay dégager confiance boo xamante ni ci nga koy dégager. Est-ce que xam nga ko? Xam nga ni mu mel ci bëre, ni mu mel ci xeex, rapidité ak vivacité, est-ce que xam nga ko?
Non, man moom bu ma xasee ba jël avance dootuma xam loo mën, dootuma xam loo tële, parce que jàmbaar laa. Te depuis ma nekk booy, confiance bi moom laay dégager, fa moo mënti dem moom laay dégager. Man lenn moo jiitu sama bopp, moo tax ma noppal sama bopp. Défaite ak victoire, loolu moo jiitu sama bopp, te xam naa ne lépp Yàllaa koy joxe. Kon nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Boo amee terrain bi bu ñu la ko joxoon tey nga toog fee naan da nga koy bay, toog naan Yàlla baax na, du am dara. Yaa ngi dégg, damay góorgóorlu def li ma war a def ba Yàlla suñu borom lu ma may ma jël. Mais góor buy takk ngemb du ma la xof, du ma la bàyyi xel, du ma la arrière centimètre. Loolu moom lu naturel la si man, nekkul lu may dégager loo xamante ne nekkul si man, dafa naturel.
Ñu gis ki nga xamante ne mooy Mor Kankang mu toog ci rukkam concentré wu, nangul wax lenn lu jëm ci combat bi, mu mel
Loolu mënta ne, ndax man mbër bi may bëreel, coow li maa ko yor, ndam li maa ko yor, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, loolu Yàlla def na ko. Musuma bëreeg mbër mu noyé ma ci supporter, noyé ma ci coow lamb ji. Man lamb laay def, kenn ma fay xaalis bëri lan ma fay. Ah, damay neexal, damay tuus, damay ambiance, damay bëre si. Te bu ma bëree kenn du ma jépp de. Mais loolu la ñuy doyee lamb. Yow tey jii nii boo daggoon sa biir loos toog dagg sa 15 000 francs, tey jii man bëriwu ma, xeexu ma, tuusu ma, ambiance ma, dara, da ngay mer. Moo man bu doxee sama kaw si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina fekk lu dëgër këcc. Man mbër bi dox sama kaw laa gën a soxla si làmb. Ñu dox sama kaw ñëpp dañ leen naan leen ko yóbbu leen. Ku taxaw ma fekk si la, dañ lay lëngu yóbbu la. Man foo mi mënantuma ko, Yàlla suñu borom moo dogal ma mën ko. Nekkul loo xamante ni dama koy tricher wala nekkul loo xam dama koy incanté, nekkul si man. Ñi ma yar xam ma bu baax a baax, wallaahi laazim, xam ne li may wax ni lu naturel la. Gëm mu di bëre sax mën naa ko, wallaahi lazim.
Jërëjëf mbokki Yëmbal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen kontaane.
Fallou, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax Fallou.
Diop, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la kontaane. Benn question lañ amoon pour yow Diop. Da ngay bëreeg mbër boo xam ne benn yoon la daan, te ki ko daan Youssou Ndour bu Balla Gaye la. Tey ngay bëreeg moom, nga am combat. Ñu bari ni Diop 2 mu ngi door am combat, parce que ñi nee nañ adversaire bi mu doon bëre, adversaire yi mu doon bëre, xëy na ñoom ak ñoom ñoo tolloo. Ñii Diop 2 xëy na moo leen xaw suraloos, moo leen ëpp doole. Même nga am combat, ñëpp ne Mor Kankang wala boog ñi ci ëpp moo ëpp Diop 2 doole. Diop 2, adversaire yi mu doon bëreel ak adversaire bi muy bëreel du benn. Ñu gis ne mosoo tukki, nga tukki sa combat bi, ñëw indiwaat état bi nga yoroon, doonte yokku nga ci ñi ci yokku bariwul, gars yi gisuñu yokku bu bari. Tey ngay bëre koo xam ne ñu bari nee nañ moo la mën wala moo la ëpp doole, nga ñëw taxaw jàkkaarloo moom, mu ne la lenn laa seex ak moom, dama lay duma daan la, duma laa seex ak yow. Tey ngay bëre adversaire bu mel noonu, lan lay def ci Diop 2 te musul daanu?
Mais Galas moom daanu na, ndam ak defet Yàllaa ko yor. Yaa ngi dégg, dafa war a daanu daanu. Man Yàlla suñu borom mooy suturaal, maa ngi am ay ndam, te incha Allahu rabbi sama 12e victoire si moom laa koy confirmé. Waaw, forcé wu ma kenn gëm ma nag, ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na, mais li jiitu mooy gëm sa bopp. Te damaa gëm sa bopp ba def 11 combats 11 victoire, du man mënu ma dara, lépp Yàlla la. Mais Mor bu si kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu ma ko jàppee dama koy weer. Man amul ponkal way yow, man su ma amee lu may ragal wala ma lu may bàyyi xel, waaye man nii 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 du ma si déranger kenn. Yow open press bi mun naa ni tous beeg lépp jeex na, kenn daa dem, xoolal ndax kenn dem na, kenn demul, ñëpp a ngi nii taxaw. Yaa ngi dégg? Kon man amoo loo xamante ni war naa ko mun a bàyyi xel sama diggante ak Mor. Te tamit làmb ji la suñu borom dogal ma tukki, te yàgg naa ko bëgg, mais dama am ay coach ñoo xamante ni ñoo may gérer entraînement, di ma wax li ngay di ma wax li ngay bàyyi. Li ngeen bëgg si man, te bu soobee Yàlla yoon bi li ñu bëgg si man, entraîné naa ko, am naa ko. Buñ ci eggee incha Allah confirmation dong si def, te incha Allah dinaa confirmer. Moo dinaa dox si kawam moom si boppam, du ma ko daan ko bu neexee Yàlla.
Diop, ñu ngi lay nuyu di la féliciter.
Ñu ngi lay fay Fatma, merci.
Waxee rek 11 combats 11 victoire. Nga ñëw nag ci journée boo xamante ni tey mën nañoo wax ni combat bi neex ci sa communication, sa communication moo ci nekk sa adversaire chaque jour mu indi na ñu gis Pikine bu cee wax ak moom benn wax la wax dóor ci dóor ba mu tëdd. Kon di que ni moom am na lu mu dencal Diop ci côté préparation, ci lépp mën nañoo wax ne lépp nag moom mooy favori. Est-ce que psychologiquement tey Diop mooy seen supporter, est-ce que tey dóor ci ba mu wax wala li nga xamante ne moom mooy dóor ba mu tëdd, psychologiquement yaa ngi koy bàyyi xel?
Mais Fatma, xale bu ndaw sax mënoo ko jàpp dóor ko mu tëdd. Xale bu ndaw sax xam koo xam day entraîné, ngay entraîné, mu am doole nga am doole. Mosoo gis ku duma Diop de si làmb, mos ngeen ko gis? Amagul si làmb de. Te bëre naa ku nekk, xeex naa jox nit, nit xeex na jox ma. Kon Mor bu taxawee tungu ne bu toll ni moom bu taxawee damay duma, day wax lu ko neex. Mor mënu maa duma. Mor bu xeexee ma duma ko, ñemewul xeex ak man. Wax ji yëpp wallahi lazim bataille psychologique lay def, day yooru. Man nee naa ko bu ko neexee ñu teg suñu reliquat, lu mu fa dese ma tag ko, ma tag ko. Ku njëkk a song ñàkk nga, ku njëkk a song perte nga. Mor lu mu guddi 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 day nuuru, te bu nuuroo fekk fa xeeru géej. Bu nuuroo fekk xeeru géej, xeeru géej moom boppu toj rek, xeeru géej boppu toj rek. Te bañ egg seeg jàmm ak salaam, maa ngi koy xaar ak nuuroom ba mu ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa Yëmbal. Diop, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu commandant yi fi nekk ak commissaire yëpp, parce que wax dëgg Yàlla lii day baax ci open de presse, parce que presse bi des fois dañuy ñëw dañ fiy xat lool, te tey macha Allah yaakaar naa ne ñëw nañ ci jàmm, te bu ñuy ñibbi tamit ci jàmm la ñuy ñibbi.
Ñu ngi lay fay moo daan
Kon la police, félicitation. Diop, yaa ngi bëre adversaire boo xamante bi nii day bëre ci ay wet, day bëre ci ay tànk, te dana lay gis ci sa ay combat da ngay jekk bëre, jekk di bëre. Mbër yegg na la fenn fi nga daan ko, mbër senn na la nga daan ko, mbër jël na sa tànk nga daan ko. Est-ce que mbër yooyu la doon senn di la yegg ci yenn niveau yi nga leen di daan ak Mor Kankang mi, est-ce que benn lañ?
Moo daan mbër yooyu daan ma jàpp Li mu xam la Mor xam rek, ndax bëre ku ne xam ne boo jàppee tànk la nga ca war a def, buñ la jekkoo la nga ca war a def nag loolu moo jafe. Est-ce que dégg nga wax ji? Buñ la jekkoo la nga ca war a def looloo jafe, mais ki jàpp xam ne li mu war a def. Yaa ngi dégg? Mor nga jàpp ak nga ñàkk a jàpp, man awma lu ma koy may, awma lu muy jàpp ci man. Man maa koy toxi jëli ko, duma ko daan ko. Te incha allahu rabi moom mbër yi ma bëreel amul benn différence. Te mbër yi ma bëreel sax ñoo ko gën a intelligent. Mu ne bëre dafa am intelligent am, xam nga intelligent moo daan si bëre. Mooy des fois nga def loo foogewul si làmb, nit ñëpp ñëpp di xaar nga mbot nga fële feneen, loolu mooy intelligence si làmb. Te man Yàlla dogal na damaa mën ba pare, Yàlla suñu borom dogal na may intelligence si biir bëre. Waaw, damay créer loo xamante ni sax si biir bëre doo gis mbër daane ko mbër. Waaw, Mor nag maa ngi koy xaar si lépp. Bu ñëwee dina fekk lu wow koŋ, su ma ko fekk see fekk ko lu ne nepp moo raw pataas. Mor yéen lay napp nag, waaye man xam naa li ma xam incha allah.
Ok, dernière question bi sax ñu jéggal ma, daanaka day génn ci làmb. Génn ci làmb mooy gis nañ côté popularité bi ngay drainer mu bëri lool, te Yëmbal yàgg am ñu doon drainer lu bëri lool, mais gis nañ finalement fi ñu mujj. Est-ce que Diop mi ngi sóor ci carrière bi, mi ngi sóor fi mu jëm, mi ngi sóor après làmb? Jërëjëf sama gars yi, kontaan naa.
Moo daan da man sa question bi daf may frappé quoi, parce que chaque jour dama lay seetaan, mais ay conseils yu am solo am solo nga may jox quoi, muy ma dégg ko ak ma ñàkkoo dégg. Su ma ko déggul samay mbokk dañ koy dégg, mais li nga wax nii lu wér la. Te it mbër am na suñuy grand yu fi nekkoon, suñu borom ni leen fi ngeen yem fi la ñuy yem, te suñu grand yooyu mun na ni ñoo tourné di ñu dooleel di ñu jàppale. Kon tey ñoom la leen yàqaloon duñ nangu man Diop de mu yàqal ma, même bu fekkee sax man awma xel moomu, ñoom dinañ ma teg ci bon condition yoo xamante ni li leen yàqal duñ mës a nangu mu yàqal ma. Waaw.
Voilà, dernier intervenant Lamalogue, après Diop daal di woote ah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier.
Maaleykum salaam lamb.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Man nag sama question bariwul Diop. Benn bi ma lay njëkk a laaj mooy mobilisation bi, il faut ñu am ñu ñu jàppale, parce que lii nii dafa xaw a takku tuuti, te nit nag bu lay jàppale il faut gars yi autorités yi yëmbali génn jàppale booy bi, ndax nit yàgg na fii di politique te li booy topp booy bi topp ko, te kii buñ ko jàppalewul tamit ba booy gaañu ñëppay coow. Kon balaa booyee am benn problème na gars yi génn xaalis teg jeexal, parce que kii drapeau yëmbal lay yóbbu. Te kii xale yi bëgg nag comme naa ta bàyyi xel la, ndax lépp xale koy def. Kilifa nag du tuub, Yàlla moo koy def nit, mais booy bi ku ko xool ak ñaqam bi xam ne amatul lu nga koy laaj. Li si des mooy mu wane jom, wane ngor, wane fula, parce que Diop de dañ ko gis chaque jour bu ñëwee tiset bi muy sol day am sax photo Sëñ Babacar Sy. Mais Diop de lan mooy loolu ak loolu boo ko gisee ni mu lay def, loolu laa la bëgg a laaj, lan moo lay def photo yi?
Waaw lamaloog li nga wax léegi am na solo. Nit ñi dañoo war a jàppale xale yi mën a dem stade bu baax, te ñi nga xamante ni ñoo ko war a saafara incha allah rabi am naa yaakaar dinañ ko saafara. Waaw, li nga wax noonu nag lamaloog dafa nekk loo xamante ni tey jii du sérieux rek si man, lu nekk ci man la. Waaw, muy Seydi Aboubacar di ñaanal Yàlla Yàlla yokk, Yàlla Yàlla suñu borom yokk ay leeram.
Amin amin.
Waaw, te lépp nag loo gis rek am na lu ko waral. Waaw, te la ko waral nag mun naa ne amaana Yàlla baax na ci def ko rek incha allahu rabbi, Yàlla bëri na sutura.
Waaw, beneen bi si des benn rek laay defaat ñu def ko, mooy waa école bi laa koy sas. Mbër boo ko yóbboo da nga koy encadré, parce que mbër mi li ngay gis yow mi si biti, moom mbër mi du ko gis, mais mbër mi waroo ko topp fu mu daw rek nga daw jëm fa. Di nuyu GMI yi fi nekk yëpp, autorité policier yi nekk si suñu zone bi. Tey jii yow Diop, lu bëri yaa ko war a mën a déwlee autorité, parce que gis nga boo xewlee ni autorité yi ñàkk seen jiite, loolu yombul si yëmbal. Te nit nag bu lay liggéeyal da nga koy encouragé.
Dëgg la.
Damay bëgg nag chaque jour yow soo paree nga dimbali policier yëmbal yi, sant commandant yi, parce que ñun amuñu policier yu bëri de, mais ñoom respecté nañ ñu ba defaral ñu suñu bis bi, parce que ñoom aaruñu ñu stade, mais fii ñu aar métti ñu dara, organisation bi lépp rafet na.
Bien dit.
Di ko nuyoo commandant yëpp nga jàllale leen ko, wasalaam.
Waaw, lamb dafa wax lu am solo. Li ma waxoon démb ak bërki démb laa waxaat tey rek, ñii ñooy làmb, parce que bu dul ñii làmb du am. Ndax nit fu ne lay jógee, bu ñëwee dañ lay maîtriser ak noo mën a mel dañ lay maîtriser. Xam nga dañ leen di santaat di leen gërëm. Comme commandant bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di sant élément yëmbal yëpp, élément comico yi, préfet ñu ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax a baax. Di ci yokkaale drapeau bi nag, drapeau King Baba la, Ngaaka Blindé, prince de l'arène, Diop 2 Mor Kankang. Te incha allah rabbi guddi guddi yëmbal bu neexee Yàlla suñu borom.
Mais sa digganteeg Tyson, sa digganteeg Tyson lan la?
Waaw, sama diggante ak Tyson moom xanaa dama ciy waxaat rek, waxoon naa ci ba pare. Xam nga dafa nekk sama idole, man ñëpp xam nañ ne Balla Gaye mooy sama mbër, Tyson mooy sama idole, moom laay roy ci jëfuwaay yi. Jëfuwaay nag boo ko déggee mu ci ay qualité yu bëree bëri ba te heure bu ma amee bis day jël téléphone am woo ma wax ma li nga xamante ni moom la war a wax ak li bis bi laaj yëpp.
Tey bu ma ko jëlee dama si gis résultat, dama koy sant bu baax, di ko wax gàcce ngalaama.
Aja wooteel.
Waaw, damay waar ñi nga xamante ni mooy grand Waly Diouf Bodiang, directeur port autonome de Dakar. Maa ngi koy wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Babacar Ndaw, monsieur le maire commune de Yeumbeul Nord.